Ma ñëw, li tax ma ñëw nag mooy dama ko gis tey mu ñëw ba pare wax ma wax boo xam ni bëri na ñuy ànd ak nit wala ñuy politique te duñ ko def. Dëkk bi bëri na ñu fi ànd ak Moustapha Diop, waaye man bu ma demee Moustapha Diop defal ma teraanga, waaye li ma bëgg mooy yéen ñii damaa bëgg Moustapha Diop jàppale leen. Loolu ku gore moo koy wax, ndax relation bi mu am Moustapha ak Moustapha Diop xam naa ko. Su ko neexoon mu rocceeku dem Dakar, mais lii mooy jàppale nit, parce que li mu fi wax nii waxu gor la. Man damaa bëgg Moustapha Diop, 2014 ba léegi maa ngi ànd ak moom. Li ma bëgg nag mooy mu wëlbatiku ñi may àndal mu jàppale leen, teral leen. Loolu gor moo koy wax. Kon wax jooju ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, di ko wax ni Tafa, ñun xëy na politique bi sax toogoon nañ ci jàpp suñu njàmbur, waaye dana la xamal ne yow foo jóg jàpp fa rek danañ fa jàpp, parce que wax ji moo dàq ay milliards. Bu ko neexoon mu jóge ci Moustapha Diop moo woo leen di leen may ay junni, mais kaay leen ma fexe ba nu ngeen demee ca Moustapha Diop mu jàppale leen, dimbali leen, di jigéen di góor. Góor moo koy wax. Kon kuy jàpp góor jàppal Tafa mii, Tafa ku baax la. Man nag samay wax bañu ma mu àgg fenn ci àdduna bi, parce que li may wax ku ne xam ne dëgg laay wax, parce que pour dëkk bëri na ay politiciens, mais kenn yabu ma ci. Mais ku mu ànd ak man ci ngor, ma jàpp la ci ngor. Kon Tafa jërëjëf. Moustapha Diop mi tax nag ngay woote def lii, bu su ne ma wax la ko te gisuma ko, dégguma ko, gor la, ndax gis naa ko ñi muy àndal mi ngi leen di jàppale li mu mën. Xalanku nag moo dajul fépp, xalanku dajul fépp. Dëkk beet ku ne jaar nga fi, mais li muy liggéey ku fekkente ni ay góor la rek xam na ni lim mën lépp mi ngi koy def ci dëkk bi. Kon Tafa, man foofu laay yem ba am leneen li may wax. Li ma lay wax daal mooy woote bi nga woote bëriwul politiciens yi koy woote, kaay leen ma ànd ak yéen ba lu ma am ngeen am ko. Loolu waxi gor la. Kon yow xamal ni te sa wax dama koo gëm lool moom, parce que mosoo maa wax lu dul dëgg. Xamal ni maa ngi topp sa gannaaw tey, maa ngi topp sa gannaaw ëllëg, ndax ki nu xamal rek mooy Ngoy Jëm yi toog, góor pire la. Waaw, Ngoy Jëm yi góor pire la, parce que xamul jàpp di bàyyi. Kon Tafa, ñi ngi kontaan ci woo bi ñu woo, kontaan nañ ci lool. Bi ñu ñëwee tamit fekk nañ fi ay nit ñu baax. Am na ñoo xam ne man ak ñoom ñoo bokk ña nga ne toog nekk samay jarbaat, di ay nit ñu baax, nit ñu am fula, nit ñu am fayda. Kon li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na Yàlla jàppale la, yàlla na Yàlla dëgëral la. Moustapha Diop bu amoon fukki mel na yow, bu ko neexee mu tëddee nelaw, macha Allah.
Ba mu fàttalikoo man dara ba léegi mooy awma doom bu jigéen, mooy sama doom bu jigéen. Maa yàq njàngam fii ci école Mbante, maa ko fi dalal ak maire Sakho ma nga ca àjjana, ñu dalal ko fii. Bu xëyee ndeysaan, bu demee école jàng ba nga xam ne 10 heures jot na, bu ñu génnee mu war a jël kii, day daal di sëmp xelam bu kii ni ba yaay jox ma dépasse ma dem marché. Ma ne ko déedéet, doo dem marché, mu jox ma rek waay. Bu ko defee ma daal di koy jox, mu daal di daw simila ak saalam dugg dikk tegal ma. Du dëgg, bu ma dee root dana ma rootle, su ma dee fóot bi mu mënee fóot dafa ma ni dootoo sumbi fóot, day fóot paase ba mu ni non, mu tegal ma ci sama armoire may teggat di sol. Du dëgg, musuma weranteeg moom. Koñ bii mu juddoo màgg fi, kenn musul ni Moustapha tooñ na ma, mbaa dóor na sama doom, mbaa gis naa ko mu def lenn loo xam ne lii lu ñaaw la. Maa ngi ci digg koñ bii 44 at ci ren. Fii la juddoo ci kër gi. Jibi mi magam fii la juddoo ci kër gi. Du dëgg, te nekku maag càmmiñ nag, nekku maag kenn dul Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy dimbali jaam ñi. Moo tax ku tiit mbaa nga ragal mbaa nga yox yoxi doo gor waay. Ku ne na taxaw ci yoon wi rek, te yoon wi na nekk yoon wi. Boo ko defee rek dangay daal di nekk ci dëgg, te ku ne ci dëgg Yàlla dafay ànd ak yow. Maa ngi koy sant nag, di ko gërëm, di ko ñaanal mu yokku lu mu am ren rek, bu déwénee yal na am lu ko sut ak mboolem jullit bu ko ko yéene, yal na leen ko saa borom ba Yàlla boole ci kattanu Yàlla, kattanu ma yonent Yàlla Muhammad, ndéeg sukk naa fa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ko fa ñaan googee, yal na ngeen ko bokk. Maa ngi koy ñaan ci kattanu Yàlla, di ko ñaan ci kattanu ma yonent Yàlla Muhammad, suñu yonent bu tedd ba tëdd ci Medina, borom tëraay bu jekk boobee. Du dëgg, waaye maa ngi koy sant. Sama sant ak moom ak sama ngërëm ak moom am na commencé, waaye amul yemukaay.
Buggul ma naqari, buggul ma def lenn. Bu ma sa njamtaloo sax mu daal di dikk: "Waaw yaay, lan la?" Ma ni ko: "Dara, dangaa toog rek kii." Ma ni ko: "Dara du dara de." Bu demee fu mu manti dem, bu ma woowul tey jii, bu subaa bu ma yewoo moo ma yee ca lal ba. Du dëgg, dencalu ma dara, Yàlla bu ko Yàlla dencal dara. Moustapha, Yàlla ngay lebal de, Yàlla ngay lebal nag. Yàlla na la sa borom ba Yàlla fay ak koo àndal. Yàlla boo rus, Yàlla boo torox, Yàlla boo am gàcce. Ku ànd ak yow, Yàlla bu rus, Yàlla bu torox, Yàlla bu am gàcce. Li ma la waxoon kere ba fi Moustapha Diop dikkee altine toog feefu ci ruq boobu ñu doom nii laa ko waxoon, delluwaat naa ca tey. Di leen sant nag yéen ñii ngeen xani ah yéen a ngi am seen yéene ak seenu mbaax ak seen def lu rafet ak seen doxu mbokk. Tànk yu ngeen fi indi rek, yal na ci sa borom ba Yàlla def tànki xéewal ak tànki wér. Lu fi waaye indi ci tawat, yal na ko Yàlla saafara. Waaw, yal na ko Yàlla faj. Lu fi waaye indi ci soxla, yal na Yàlla saafara soxla soose yi. Di ko xamal nag ni ko Moustapha Diop moom, man awma payam, ndax li tax awma payam, sama caat mi da koo bëggal boppam lool. Day toog ba 2 heures, 3 heures, 4 heures moyen mu fëgg téléphone am: "Tafa, Tafa, Tafa, maa lay woo." Di def ngur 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 ba ñu nodd nodd gu jëkk. Te loolee mënoon na koo bañ a def. Nee naa ko nag yow, mu naa ma ne ko dangaa fekk ko ñëpp bañ nga bëgg ko. Mu daal di ree ni ma ko bañ, ma ne ko ah baax na, man de xaw ma bañ nga koom de, waaye man daal noonu ah lay faal mu corondeel koo àndal rek, yal na nga ko boote jàmm, wàccee koog jàmm.
Dëgg la de mère, li nga wax lépp rafet na. Loolu rek la nit ji kii. Tey lim def mi-temps yi ci koñ bi moo tax mu def boppam, taxul mu def. Su fekkoon boppam la, dafay jóge dem Dakar. Su demee, lu mu soxla Dakar dañ ko koy defal. 94 ba léegi ñu topp ci Moustapha, mu ni nag dafa bëgg ñiy topp ci man ñu dem ba ca Moustapha coordonné, ñu waxtaan ak Moustapha. Kon nag Tafa def na lu rafet, ndax bu fekkoon dafay jógee dem Dakar rek, mën naa jógee Dakar faj soxlaam, mais defu ko. Te Tafa dafa sol yeneen yére ak yeneen dàll. Yeneen yére yi mooy yoon yi mu soloon da ko sumi pour Tafa, mais dafa solaat yeneen yére pour Tafa, ñoo di waat ceinture. Dafa bëggoon ku gisul sa bopp ci Moustapha Diop nga gis ci sa bopp. Moom la Tafa mii def tey. Woote bi woote nun rek la, du Tafa. Dafa bëgg kenn ku ne gis sa bopp ci Tafa. Looloo tax Tafa woote, ndax mënoon na dem Dakar. Teraanga ju ne Moustapha Diop defal na ko ko, waaye xool na gannaawam ba yàgg mu ne ñi ci sama kanam nañ leen defal teraanga ñoom itam. Moustapha Diop defar na dëkk bi, kenn ku ne xam na 11 10 maires yi fi jax mu 11 leen mooy meilleur maire. Kenn ku ne teg nga ci sa bët, bu la joxee ak bu la joxul, waaye xam nga ni Moustapha Diop yërëm doomu aadama yi. Te Moustapha Diop bu fekkoon boppam rek la, Moustapha Diop day toog këram, li mu war a am lépp am na ko. Kon nag Moustapha dëkk Louga ak bëgg a dimbali Louga moo tax Moustapha Diop di def li muy def ci Louga. Tafaat wàcc na, gàcce ngàllaam, dem na ba yàgg mu arrière at xool gannaawam, parce que bu ñëpp nag pël ak naare kenn ku dem jëm Moustapha Diop di ñaan audience, te nu nekk fi 2014 ba léegi nuy ànd ak moom, yoon la mu woote pour mu ñëw délégation ñoo ne dem ca Moustapha Diop wax ak moom. Te man du ma fen, dara jërul ma fen. Man Moustapha Diop dafa naan ma gallaay, ma ne ah, mu dikk wax ak man. Noonu la ma xamee, ñetti yoon damay dikk ni ma gallaay, ma naa mënu féete ma ne li, waaye pour ma jot Moustapha Diop man munu ma ko, parce que ñi ma ca war a yóbbu kenn du dem ca Moustapha Diop ne ko gallaay ñaan na audience wala nangam nangam. Tafa nag loolu la woote tey. Képp ku am déliance boo woote, booy wax nga dikk wax ko fii, jàllale ko message, sa message jàll. Tafa looloo tax tey mu woote, mais Tafa gàcce ngàllaam. Tey Tafa mi bu ci Moustapha Diop amoon 5 wala 6 rek, kon Louga nooy na ner. Te Tafa fi mu féete nooy na, bu dee sance ba nooyal na ko, bu dee kër suñ Louga nooyal na ko, bu dee Alceri mu nooyal na ko, bu dee montagne nooyal na ko. Te it xoolul poosu kenn, dafa xool poosu boppam, lu ci ne mu yëkkati di ca def, di yëkkati ci alalu boppam di jox. Man gis naa ko mu def ko ba tey, gis naa ko mu def ko 1000 fois, yëkkati alalu boppam dikk di jox nit ñi. Man gis naa ko mu def ko, defati ko, defati ko. Te loolu leer na Moustapha Diop sax joxu ko, mais bëgg bëgg mu bëgg Moustapha Diop ak nekk gum nekk ak Moustapha ak dëggu gum dëggu moo tax tey mu woote wax leen lii.
Ndax tey bu doon day dem, Tafa mi day yolleeku dem Dakar, mais dem na ba yàgg loolu bëggatu ko. Mu bëgg nag ñi ci gannaaw gis Moustapha Diop ñi ko mus a gis, ndax yeneen kanam la bëgg a wanaat Moustapha Diop yoo xam si demoon nañ nekkuñu fi, Tafa andi leen pour ñu jàkkaarloo Moustapha Diop. Kon nag yow da ngaa yokk parti bi mais wàññi woo. Loolu it ñu ngi la ciy sant bu baax, ndax xam nañ ne yow ñooyu xare nga. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, am bukki yomb na waaye booy xalam baa jafe. Waaye am bukki nag yomb na waaye booy xalam baa jafe. Yow man ngaa wax ak gone yi, man ngaa wax ak mag ñi, man ngaa wax ak jigéen ñi, man ngaa wax ak ñëpp, parce que sa discipline may na la ko. Yaru nga, yaatu nga, tabe nga. Lii ku ko def ànd ak ñun te loolu nga def. Ñaareel ba, sa yaay ji gërëm na la, moo ko wax, man waxuma ko de. Nee na lu may def Tafa ci man, te man gis naa ko. Ku yërëm sa yaay nag da nga añ bu baax. Te Tafa, foo mën a jëm bul tiit, bul yox yoxi, foo mën a jëm bul doo torox, ndax sa yaay gërëm na la, ndax lu sa yaay bëgg defal nga ko. Waaw, jërëjëf, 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 jërëjëf. Waaw.
Wax bare woon Tafa mi maay magam, ñoo bokk baay, mooy sama caatum papa.
Ah.
Waaye nag li nga ni koo yeewu jox la ndékki, bu la nee da nga reer bay bëgg nga gëm ko.
Ah, dëgg rek.
Moom mii li tax muy def nii, jikkoy buur rek lay wane, ndax doomi buur la, sëtu buur la. Ndax Momar Bintaay suñu baay ma coroy baay maa wacca gànnaar baaji fan ma dee jéem guñu ma ca xataari la man saas la ma coro fay saas te teñ ca nee la njaay la nee la parent dama la mari ngoone Samba yaay sukkaa ngi des ci dex gi ci Ndar xaar faal ak mis faal mi des Bambey ñoom mboori may sa mitani reere ñoom mboori may sa jàpp ma Samba yaay.
Jërëjëf waay.
Màggat ma Samba yaay.
Bu gisoon nii lay Kenn ku wax ba doy rek waxaat te ñëpp ak mbaax.
ma Samba ak jóoboy baay ak ma Paate mi ci maata ma Samba Fatou mi ci Jaañ maa ma yara waali ma neex.
Dëgg la de. Waay.
Yàlla mer de na ko ca lambaay.
Kuy saaga dóor yaa man ñëpp, kuy saaga boole ko dóor yaa man ñëpp.
Samba Maana Samba Atumaan ma saxeeri jarbaat ma Paate xare faat sa mbéeg ma seefu jigéen ku lu mel nëpp nëppal ñee ci diggante bu la waxoo Ali alde boog Ali yaa mare ma dikk ak sànni ma ca ma xool tey ma wax leen ni mu bokk ak Laala mi mu jël ja soxna.
Dëgg la. Portable yi may ñaar yi. Dëgg la.
Laala yow yaay maamam. Laala Ousmane a ko jur. Ousmane Amadou Abdoulaye Ndiaye baayam. Amadou Abdoulaye Ndiaye. Fama Ñang la yaayam tudd. Fama Ñang Anta Kodde, Amadou Diop Anta Kodde, Mbaye Diop Anta Kodde. Ñoo bokk ndey ak baay. Aldio bay seen baay, Aldio moo jur Momar Binta.
Dëgg la.
Mu jur Maguette Diop. Mu jur Momar Binta, mu jur ñu. Fama Ñang moo jur Amadou Diop Anta Kodde, mu jur Ousmane, mu jur Maguette.
Laa wax.
Lalla boo deful lu baax rek ba dàq sa kaw. Surtout buur nga, yëfi buur rek ngay def.
Dëgg la de.
Doo lekk di bàyyi kenn.
Li ngay wax Fortaatu woo ko, da nga koo xam. Li ngay wax loo xam la.
Nga arrêté mbir mi. Kilifa moo tax moo ñuy woo. Li ma bëgg mooy li ñu jariñu ko ñun ñëpp. Dégg nga ko, ñu jariñoo li fi nekk. Damay bañ bëgg ku fi nekk ci fii ñëw fi, am nga fi kàddu, am nga loo mën a wax. Man faluwuma, wutuma ndomba tànk, wootewuma. Sama woote bii tey mooy yéen ngeen yëg palu Moustapha Diop, seeni doom am ci ndomba tànk yi ngeen jariñu ci. Bëgguma nag indi fi caméra mu dem te waxu leen ñu tagg fi Tafa Fall waxi baax baaxam, te yéen ñi ma fi woo waxu leen li ngeen bëgg ak li leen fi indi. Waaw, loolu laa bëgg mu leer, waaw.
Ñooy wuyoo ci turu Abdou Kader Dieng, dëkk fii ci koñ bi ci montagne, nekk ay ndaw yoo xamante ni ci on est un groupe de personnes organisées di am ci lu bëri lu ñuy yëngu. Ñenn ñi ñu ngi ci sport, d'autres comme moi ils font de la musique. Te ci occasion boobu ñu waxaale leen ko yéen ñëpp, ñu ñoo représenter la ville de Louga ci compétition nationale boo xamante ni si mu ngi am au niveau de Dakar, di passé sur la RTS. Ñoo ngi ci phase demi-finale yi. Dafa coïncider nag ak suñu grand am loo xamante ni si daf ci nekk woo ñu si, te ñu mën a confirmer ni c'est une personne boo xamante ni si jot nañ seq yenn yi. Du lépp lañ mën a wax, mais même peut-être lui il a oublié, mais ñun dañu doon ay doomu montagne, te doomu montagne, doomu Louga dafa baaxoo ci am ngor. Peut-être lui moom fàtte na acte boobu, mais ñun fàttewuñ ko, parce que groupe de personnes bi ma lay wax, ñun ñu ngi wuyoo ci turu montagnard, c'est-à-dire des jeunes yoo xamante ni si ci koñ bi lañ dëkk, teg benn structure tuddee ko montagnard, représenté suñu zone ci ay phase yu bëri, di nekk di def ay affaires. Depuis lors ñi ngi am si ñuy yëngu chaque année. Xanaa ren ak Covid bi moo tax defaguñ dara, mais ñu ngi trouver une façon boo xamante ne si suñu feuille de route dinañ ko def comme ni ñu ko doon defee. Ñoo ngi ci loolu te ñoo ngi ciy waxtaan. Mu coïncider ak Tafa Fall woo ñu, ñu sawar trop pour wuy si ko moom, parce que c'est un grand frère te c'est une personne boo xamante ne si ñun li ñu ko mën a seereel mooy que ni chaque fois daf ñuy romb ñuy toog, daf ñuy nuyu. Loolu c'est devenu une routine entre ñun ak moom. Bu ñu rombee daf ñuy nuyu, ñun aussi dañ koy fay. Moo tax bi ñu duggee ci lii, bëriwuñ espace boo xamante ni si ñun mën nañ fa dem pour waxtaan ak peut-être nit yi si lenn li, La seule personne boo xamante ni si qu'on a trouvé raisonnable pour waxtaan seeg moom, c'est bien sûr lui. Moo tax ñu ñëw fi, mu coïncider ak lii, mu ni bon, pourquoi pas ñu mën a dajaloo comme maa ngi woo jeunes yi yeneen koñ yi, yéen mosuma leen a gis ci samay yëf, ngeen dajaloo ci benn yoon pour mu doon une chose boo xamante ni si ñun ñëpp dañ ciy ànd liggéey. Te en fait niru na ko, parce que j'ai trouvé ici des personnes yoo xamante ne si man xam naa leen, ku mel ni Massamba bokkoon nañu école au nouveau lycée, te je le connais, c'est un gars boo xamante ne si il est digne et digne de confiance. Kon bu ñu ko fekkee fii une telle personne, ñun dañuy gën a sawar ci mbir yi, dañuy gën a sawar ci mbir yi, parce que tamit si koñ bi lañ dëkk te am nañ affinité ak nit yi, am na lu ñu jot a seeq ak nit yi. Kon am na nit yoo xam ne bu ñu leen gisee fenn fi rek, loolu daf ñuy gën a dolli confiance foofu noonu ñu nekk. Waaw, loolu la ñu amoon pour une première fois ñu toog ci jotaay yu mel nii. Bon, loolu la ñu mën a évacuer gum si ñun. Di remercier aussi ñëpp ñi nga xamante ni si ñëw fii, di leen wax dal leen ak jàmm. Yéen a ngi montagne, vous avez trouvé des jeunes montagnards, te j'espère que c'est une chose boo xamante ne si day gën a répété wu ba affinité gën fi juddu, mu doon une famille ñu gën a yaatal. Merci beaucoup.
Man kay woo nga ma six appel, woo nga ma six appel, ma ne Assane nekkal ci suuf, ndax xam naa ne waaw, ma ne ko xam naa ne bu ma la décroché nii, xam naa ne de te booba ñu ngi tënk. Léegi nag xam naa ne yaa ngi waxtaan ak ay kilifa. Madame Ndiaye woo na ma, wax ma ko, da nga may jëlal quatre personnes ñu waxtaan ak yow, tënk ku ne rek du mat une minute, nga saafonteeg ñoom. Li ci des jël naa ko, dama la koy envoyé après nga xool waxtaan wi, ñu résumé rek. Sëñ Aline Gueye laa lay jox, porte parole su kër sëñ Abbas Sall. Après bu ci jógee nga wax ak Galaay Thiam mu Torino, xam nga sa Galaay nu mi ngi nii ak waa Torino yëpp. Ñi ci des nag waa montagne gaa ngi fi, sama ñoom yaay, sama moom yaay yi nga xam ni di ay mag, di ay kilifa, ñu ngi nii toog ak man. Ñëpp ànd ak yow, ñëpp jox la loxo ngir sa liggéey bu rafet ak sa xol bu rafet ak sa xel mu rafet mi nga jële dëkk bi. Ñëpp a ngi nii di la ñaanal nag. Am na nag ak ñi fi toog nii, ñi fi toog nii ñëpp yow la ñu àndal, jox nañ la loxo. Ndax ba nga jëlee dëkk bi laaj ko, ba nga ñëwee tegoo fi dara, da nga ni jox leen ma dëkk bi ma def sama asaka yéene. Waaye yow Moustapha Diop, ku ne xam ne liggéey nga dëkk bi, liggéey nga dëkk bi, jeunesse baa ngi nii toog, liggéey nga dëkk bi te diggoonu woon dara. Kon yow wàccoo nga ak ñun, ñoo deseeg yow. Xalanku nag dajul suuf, waaye damaa xam sa teraanga ak sa xol bu rafet ak bëgg sa waaw góor. Président Macky Sall waxal la ko muy dëgg ci yow, ndax nit ki mën nga koo jëndal way du yàgg, mën nga koo jëndali mbokk du yàgg, mën nga koo jëndal nguur du yàgg, waaye yow da ngaa judduwaale sa way, judduwaale sa nguur. La mu nguur da nga koo judduwaale, kenn tëggalu la ko. Jóob, ma xam nag sa yéene ak sa mën lu baax nga di ko def. Président mi nga xam ne mooy Macky Sall teg la ci biir Louga, samp la ca Ndakaaru, jox la portefeuille bu mag, am na ci yow confiance, gërëmul benn ministre. Président du rek kenn, yow rek lay Moustapha Diop. Loolu sa xol bu laab ak sa liggéey bu rafet ak sa confiance bi la nit ñi jox nga mottali ko, loolu moo tax président wóolu la. Sama nit ñi fi toog nag, li ma leen waxoon ni leen bis mu nekk ma dem mu may ma million, dana ma may million lundi, may ma ko mercredi, may ma ko jeudi, bala maa ñibbiwaat mu woo ma jeudi minuit, mayaat ma million ci semaine bi. Kon man wàccoo nga ak man Diop, defal nga ma teraanga, samay bokk nii toog, ñëpp a ngi nii toog. Defal nga ma teraanga loo xam ne Louga ñëpp dañ maa gën a naw, yëkkati ma. Sama ñii toog fii, Moustapha Diop topp ci sama ginnaaw, kenn mosu cee ñëw sa bureau, wax naa la ko, mosoo cee jóg agence kenn, dégg nga ko. Ñooñu nga deseel teraanga, te ñooñu tereel nga leen di. Xam nga li tax nga tereel leen? Sunu dëkk bi nga defar ba kenn agressé wuñu, kenn dootu fa kastalu ci tëli yi, ñëpp a ngi ci jàmm, dégg nga ko. Kon teral nga leen, mais nag teraanga du doy, ndax yaa ngi teral nit ñi. Bee Màkka baax na ci ñoom, ay place baax na ci ñoom, nga soutenir leen, ndax am na ñoo xam ne tey jii yóbbu nga sama yaay jii toog Nabi Moustapha, waaye am na mag ñoo xam ne tey jii war nga leen a may ay bee Màkka ñu ziyaare ji Nabi Moustapha, ndax yaa ngi koy may ñu la defalul dara. Jeunesse bi fi ne nga dimbal leen ñu liggéey, te loolu mën nga ko, xam naa la, xam naa la, yaay sama mag. Maa ngi lay jox nag sëñ Aliou Guèye mu résumé li ci des.
Maire ministre, maa ngi lay nuyu di la ziar, di kontaan tamit ci ñëw bi nga xam ne dafa woon ma ko, ma ñëw fii ci këram fekk si lu mel nii. Wax naa ko ne ko nii nga def nii, su fekkonte ni ñëpp defal nañ ko Moustapha Diop, bu tëddee dina nelaw, parce que woo nit ñi ne leen kaay leen ma waxtaan ak yéen, ngeen xool ba yéen ñëpp nu ngeen di demee si Moustapha Diop wala nu ngeen koy gisee ba jàppalanteeg moom, loolu rafet la. Man nag sama wax xëy na li mu wax ni defal nga ñëpp, wax nga dëgg, parce que Fekk nga ma kër sëñ Abbas, bu dul benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Ñëw nga ci sëñ Mansour fekk ma fa, ñëw nga ci Pape Mayor fekk ma fa. Te la nga fay def, la nga fay def, man xam naa ko. Te bi ma Tafa woowee tamit, damaa am kilifa man, bi ma woo rek ma jóg wuy ji. Dama ko wax ne ko am na sama benn xarit bu may woo te Moustapha Diop lay àndal. Mu ne ma demal, Moustapha Diop fu mu nekk demal, man maa la fa yebal. Te muy kilifa te ñëpp xam ni du wax ci ay caaxaan, du wax ci lu ñàkk fayda. Yow nag, bu ma la gisee ak bu ma la gisul, ñëw ci yow ak bañ a ñëw ci yow, li ma leen wax ne leen xalanku dajul suuf, parce que Moustapha Diop lim mën ci dëkk bi lépp mi ngi koy def. Mi ngi dimbali nit ñi, mi ngi jàppale nit ñi, te lim mën a liggéey ci dëkk bi mi ngi koy liggéey. Te man kenn sexaluma suukar, du ma ne kenn Yàlla ngi lay nuyu te gisuma ko. Wallaay su fekkoonte ni yaa ngi may àdduna ak lu ci biiram te defoo dara ci dëkk bi, dama naan la maire, ministre, defoo dara ci dëkk bi. Waaye ndokk ba nga defee dara ci dëkk bi, di dimbali nit ñi, di leen jàppale. Kontaan naa trop nag ci ñëw bii ma ñëw fii, di ñaan Yàlla li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la Yàlla àggale fa nga jëm. Man xam naa ni fii fépp jëmoo fa, ya fa nga jëm ca kanam la, te incha Allah da nga ci àgg. Yàlla li mën a jàppale, Yàlla na jàppale. Ñoo ngi sa gannaaw tey, ñoo ngi sa gannaaw ëllëg. Soo ñu woowee Ndakaaru, soo ñu woowul, parce que nit du def lu baax ba pare nga naan nag damay xaar mu woo man. Boo ñu woowul sax, wallaahi ñoo ngi sa gannaaw, parce que li ngay def rafet na. Kontaan naa trop, yal na Yàlla dolli jàmm. Merci.
Man la Seynabou Sow, tante yi Paul Faye ba nga gisoon bu ñu fi nekkee ñoom kër gi Touba. Daanaka sax bu dañuy sawar, dañuy yokkate, xam nga répétition kii, la répétition est pédagogique. De Moustapha Fall moom li mu wax moom ba pare kenn mënatu see teg dara, xanaa dañuy yokk karaw rek ci xar mi. Ñu ngi lay gërëm nag di ko sant. Man Seynabou nag su ma jógee sol sama mbubu mi, Yàlla ak Tafa Fall mi moo tax ne man amul fu may dem, du ma taxawaalu fenn. Waaye Tafa nag moom xaw ma nu ma koy def, sama doom la te xale bu baax la, bu yaru la. Kon nag su ma woowee ñëw ba suñu kër wax ma li may wax, danaa dagg lu ma doon def lépp ñëw wax ko, ñëw jàppale ko, ànd ak moom, ndax xale bu baax la. Waaw, ñun nag ñoo ngi lay sant, xam nañ li ngay def si dëkk bi, yaa ngi jàppale mag ñi, yaa ngi jàppale ndaw ñi, te fii ay màggat ñoo fi ne, ay mag lañu. Am nañu suñu ay doom yu jàng nga am seen ay diplôme, amuñu fu ñu dugg. Yaa sama benn sët bu ñu naan Tidiane Gadiaga, yéen a bokkoon lycée Malick Sall, c'est un docteur. Kon nag yow bu ñu gisantee da nga xam man ki ngay waxal mooy kan. Ah, li ngay defal nit ñi nag la ñu bëgg nga defal ñu ko. Ñun Montagne Nord nag ca are mbay ba nun danoo amul lamp, amuñu lamp su guddee, bu timis jotee dootoo ñeme yónni benn xaleel. Mbaam xuux yaa ngi ñu bëgg a rey, amuñu tali, bu ñu mënul am goudron sax ñu am boo carrière. Ah, loolu moom baax na si jóoba juba. Ah, dëgg dëgg dugg na si nopp yi moom, dugg si nopp yi.
Galaye Thiam Trino, ki nga àndal day sama doomu ndey te ku gore, da nga ànd ak ku gore. Fu mu wootee doomu aadama yépp ñëw, parce que ji na ko waa dëkk bi, ji na ko gone yi, ji na ko mag ñi. Te li may wax ni Yàllaa tax ma di ko wax. Ñayu xare moom nga am te dafa solaat weneen dàll wu bokk sax lim soloon ci yow. Dafa sumi yooya solaat yeneen, mais yow Moustapha yaa tax mu solaat ko. Waaw, ndax dafa duggaat ci koñ bi, ñi nga xam ne woon ànduñu woon ak Moustapha, mu dikk indi leen tey yeneen kanam la fi Moustapha, la fi Tafa mi indi. Yaa ngi may dégg bu baax. Te man du ma wax, du ma caaxaan, du ma waxantu, ndax Tafa lu muy def rek man maa ngi ci gannaaw. Fu ma woo sama rakka, mais lu ma woo rek dinaa ñu jëm, ndax fu laak fay dana ca boole. Waaw, Tafa alalam ak jom ak yépp def na ko. Kenn ku ne am naa yow relation, bu laajee làmb poos mu làmb ko, bu laajee waxtaan mu waxtaan ko, bu laajee liggéey mu liggéeyal la. Tey moo tax mbooloo mi daje fii dikk seet si Tafa mii, te lépp ci yow la, te lépp ci yow la. Lu jiin njaagate yaay njaag. Te moom nag xarabu la benn côté, nee na lépp defal nga, waaye dafa indi mi-temps yi nag ni leen yéen ñi nga xam ne mosuñoo gis Moustapha Diop, ñu may yóbbu leen ci Moustapha Diop ba Moustapha Diop wax ak yéen. Kon loolu lu rafet la. Tey Tafa mitinul boppam, Tafa ñi ci koñ bi ñooñu lay mitinal tey. Loolu la leen wax, dafa ne képp ko am looy wax nga dikk wax ko. Tafa nag as gor la, dégg nga. Man nag man Galaye Tirino, man xam nga ni danga naan Galaye man la Moustapha, yow xam nga ko yow. Lii maire ci dëkk bi nag mun juróom-ñeenti maire nga fukkeel leen, yaa ci meilleur maire, yow yaa ci meilleur maire. Man sexaloo ma lem de, li may wax nii ak barke alxuraanu karim. Defar nga dëkk bi ñaar bu la ñettee, parce que ku la di soxla nga faj ko, loo dégg def ca sa alal ja ba mu mat. Su fi nit defee soog bu met sax yow la ñu woo Moustapha nga jël sa bi. Kon nag Moustapha gàcce ngàllaam.
Waaw, kon Moustapha, gàcce ngàllam. Galaay Trino nag moo nekk fii, nekk ci gannaaw Tafa mi. Tafa fu ma woo guddi wala bëccëg, indi na waa Trino gépp. Ñi ngi nii toog, ñi ngi nii toog ci gannaaw Tafa, ñëpp a ngi ci gannaaw Tafa. Kon nag fii laay dagge affaire bi quoi. Sunu wax, waaw, jërëjëf.
Waaw, dinaa ko jox. Waaw.
Ñoo ci jàmm, yaa ngi ci jàmm. Sant bu baax. Bon, ñun li ñu bëggoon wax bari, parce que en tant que jeune dañoo bëggoon rek comme quoi que tey jii jeunes yi, même bu fekkente ne liggéeyu nit yi ñëpp mënuñu leen a wut a liggéey wala genre, mais jeune bu nekk ci région de Louga tey jii, balaa ngay am espace d'épanouissement, te ku nekk xam na ne espace d'épanouissement dafa bokk ci bien-être doomu aadama, parce que d'après la santé ci 14 besoins yi la bokk. Donc nit dafa war a am besoin de se récréer. Du coup ñun bala ñoo am, bala ñoo maanaam happy wala dara quoi, genre en tant que jeune, parce que dañ ci tool war ko def, da ngay taal sa oto dem ba Saint-Louis, baa nga dem ba Dakar, def fa sa une semaine wala sa week-end, te loolu du ñëpp la ko seen papa wala seen yaay di may, te nit da nga am droit happy. Donc Louga ñu gis ñu fi benn espace d'épanouissement, mis à part les restaurants, da ngay dem toog lekk dem ñibbi sa kër. Donc du coup ñun loolu soo ci jàppale woon ñun jeunes yi, dinañu neex trop. En plus dina créer emploi, parce que bu nit yi jeunes yi di dem, ay liggéeykat dañ fay nekk. Loolu rek laa la bëggoon wax.
Waaw, monsieur le ministre. Maire Khadijatou Savane mi ngi nii. Veuve yi nga xam ni tamit Adja Degen Lo moo ko jiite. Moom mii lan waroon a defal présidente mu jox ko Adja Degen Lo. Muy mag mu baax, mag mu yàgg a màggal. Mi ngi nii toog, ma jox la ko nga nuyoo moom. Waaw, mu gàtt nag. Waaw.
Salaamaaleykum Moustapha Diop. Na nga def? Ana waa kër gi? Yaa ngi ci jàmm? Yàlla Yàlla kontaan nañu lool Diop. Ndax association bi yàgg na leen loxo. Waaye léegi nag
Naa la gërëm naa la. Ndax lii c'est la première fois nga defal ko nit. Li nit ñi doon wax nag ak di teg seen tànk ak di ko xuumtoo, mu tax nit ñi gedd, tax nit ñi fay, loolu leer na. Sama digganteeg yow cere ak sëb la, ña nga bokk ca àll ba. Yàllaa nu boole. Ñépp nag daw di la bëgg, waaye xam naa ne yow nit ñee la wut si bëgg la, waaye yow ministre yaa ma bëgg. Loolu leer na. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Léegi nag maa ngi tëj man ak nit ñi waxtaan wi. Après dinaa la ko envoyé sa WhatsApp, filmé naa ko, nga xool li nit ñi gën a wax. Bu soobee Yàlla nag, bu guddee nag nga woo ma ba nga ma daan woo ay 3 heures, 4 heures, ñu dem ba fajar bu soobee Yàlla. Jërëjëf monsieur le ministre, kontaan naa. Jërëjëf, waaw.
Nit du def dara mu baax ba ca feebar ba koo yàq. Nañ leen dégloo, nañ leen dégloo ñu tëj, nañ leen dégloo ñu tëj. Ku nekk dellu fa nga jóge woon ci jàmm. Tafa, jërëjëf. Woo bi ñu woo, woowoo ñu di ñu nax wala nga woo ñu di ñu dugal ci yeneen détail. Te woo bi ñu woo vraiment am na solo. Bi ñu ci gën a amal solo nag mooy donte ministre jot nañ ko wax ak moom, mais li ñu seere ci yow, nga xam ni dëkkuñu ci dëkk bi rek la nekkante noonu di demante seen diggante, sa yaay ji nga xam ni moo la sukkoon jur wax ci yow lu rafet loolu. Te muy man, muy ministre, muy ku ma doon wax ji sa yaay wax ci yow, ku ko amul sa waajur bu yeboo nga xam ni perte nga. Parce que Yàlla ba mu ñu santee ñu jaamu ko, te buñ ko bañ koo boole waale kenn, daf ñoo digal suñu diggante ñaari waajur ñu rafetal ko. Kon yow sa yaay bu seedee lii, rafetal nga sa diggante ak moom. Ba tax na man bu ma la jàppoon fukk, yokk naa ko 1000 te dootuma la bàyyi, ndax man ku jàpp fonk waajuram rek loolu laay wër. Jërëjëf Ngoy bi ma xamale ak yow. Kon Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñëpp sutura. Mu nekk nag loo xam ni fii lañ ko waxtaane, waaye politique dafa xaw a doy waar, ndax dañuy génn ci mbedd mi, am nañu ñëwoon pour seetaan, am nañu ñëwoon pour nettali. Ñu xam ne fii liñ fi wax, waxi gor lañ fi wax, ki ñu woowoon woowu gor lañ woo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Di sant ñëpp, ndax woote ñu wuyu la, woote ñu wuy si la dafa jafe. Te Tafa bu wootee ñu wuyu ko, ndax Tafa gor la ci ndey, gor la ci baay. Garmi laat garmi booy xaalis bi du ko xaalis du ko boole kenn, lamisoo du ko boole kenn, aw ñaxam du ko boole kenn. Yaayam gërëm bi mu ko gërëm rek mooy firnde lépp. Yaayam gërëm bi mu ko gërëm mooy firnde lépp. Nee nañ taara yonent ba dafa amoon koo xamante ne si dafa toll ci sukuraat, ñu ni ko neel laa ilaha illallah, munu koo wax. Yonent bi ni lu tax munu koo wax? Xanaa def ñu mu ni yaayam da ko doon jëndee jabaram. Yonent bi ni ko kon nag léegi nañ ko isee lakk fii, Safara wi moo tane ñu lakk ko fi doo ko yaay ji na buñ ko ci nar a lakk kay ma baal ko. Mu ne baal naa ko, bu xale ba doog ni laa ilaha illallah doo génne àddina, te da ko doon jënde ak jabaram. Dégg nga li ma la wax? Mais ñun suñ ko waxee waxal laa ilaha illallah, du mën a wax laa ilaha illallah. Yonent bi ne xanaa dafa jot ak jara yaayam, ñu ne yaayam day am na benn bis mu ko doon jënde ak jabaram. Mu ne kon kay looloo tax yonent bi ne léegi nag nañ ko lakk fii ci àddina, ndax safara àllaaxira moo gën a tàng. Nañ ko lakk fii, ñu wut lu mat ñu nar koo lakk. Bañ ko naree lakk, yaay ji ne lu tax ngeen koy def? Ñu ne ah, boo ko baalu bu demee safara fee da moo gën a métti, te fii lañ ko yonent bi nañ ko lakk safara yi moo tax. Yaay ji ne bu dee bu ngeen ko naree lakk kay baal naa la ko. Fa mu ko waxee rek ñu ne ko neen laa ilaha illallah, mu doog ni laa ilaha illallah. Moo tax waaju ku ko topp, kum gërëm am nga lépp. Te Tafa yaayam gërëm na ko, ñim nekkal gërëm na ko, ay rakkam gërëm na ko, ay magam gërëm na ko. Te loolu lan gis, ay jabaram it gërëm na ko. Nun nag waxuñu ko, dañ koo wax nu dégg. Bala ngaa gërëm nit da ngay bàyyi ba yaayam gërëm ko nga dégg ko ci yaay. Bala ngaa gërëm jabar da ngay bàyyi ba jëkkëram gërëm ko nga doog koo gërëm. Bu kenn gërëm jabari jaambur te jëkkër ja gërëmu ko. Lii nag yaa ko gërëm, ñu ngi koy gërëm, nun noo ngi koy rafetlu, noonu magi Tafa, imam bi mi ngi koy rafetlu. Tafa nag ñayoo xaral, ku dikk nii nga koy bàyyi, ku demee nii nga koy fekk. Waaw, ku dikk fekk ko ci mbaax, ku dem fekk ko ci mbaax, moo xëy baax, dégg la ngay baax, fekk si la ngay baax, di dem bàyyi la ngay baax. Tafa yaa baax waay, kon nag nañ ko gërëm.
Dafa am koo xam ni dafa ma doon woo, moo ma doon jottali sama buumu jokkoo moom Moustapha Diop. Moo ma doon jottali sama buumu jokkoo moom Moustapha Diop. Moustapha Diop baax na torop, waaye kooko gën a baax Moustapha Diop. Am na ñoo xam nan ko muy madame Ndiaye, di secrétaire Moustapha Diop, di goroom, di yaayu Bintu Rasul jabaram ji ma may sama jabar ji première njëkke, muy madame Ndiaye. Moustapha Diop bëgg na ma, mais sama digganteeg Moustapha Diop, madame Ndiaye da koo gën a mottali. Li naan xer wa tey sàkket da cay daru. Madame Ndiaye dafa jàppale Moustapha Diop, di jigéen ju jàmbaar, di jigéen ju baax, di jigéen joo xam ne mënoon na ni Moustapha Diop maa la may jabar, mais da koo may doomam ba pare ñëw toog ci wetam di ko jàppale. Bu Louga lëjee, madame Ndiaye def na ci loxoom. Bu Louga lëjee, madame Ndiaye def na ci ay kàddoom, booleeg loxoom ak kàddoom ak woyofam ak mbaaxam ak bëgg nit ak eggale liggéey Moustapha Diop. Yàlla ko Yàlla yeggale fa mu jëmee. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant nag waa montagne gii nga xam ne man fi laa juddoo, fi laa yaroo. Ndax Olof Ndiaye nee na mbay ci sawewu tànk, waa sanc baa ngi fi, noor a ngi fi, sidda ngi fi, ku ne quartier bi ci lu ba sa représentant ngi fi. Lii su fekkoon dama ko woote woote bu mag, génnee ko ni ma ko daan génnee, bu boobaa kuy juutu da nga xam ne njuguba la ko dàqe moom mi ko dëkke, waaye tey dama koo tënk fii ci biir kër gi. Dama koo tënk fii ci biir kër gi, moo tax ma yemale ko fii. Ma leen xamal ni leen Yàlla na Yàlla dund ba nga xam ni corona bi jeex na ba ñu koy yaatal. Ma di gërëm nag ñëpp, gërëm naa ñëpp, gërëm naa waa montagne, gërëm naa waa sanc ba samay goro, gërëm naa waa, gërëm sama ñoom yaay yi fi toog, gërëm sama ñoom mag yi fi toog. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Lii ñu fi boole, Yàlla na ko Yàlla yeggale ci barkeb Seydina Mohamed salaam. Yeewi naa ñëpp, wasalaam.